Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Bilay xoolal Dudu nee na ku ñu ko takkal bëgg ko yow mii la bëgg. Xoolal du ngeen ma laaj lu tax ndax bokku di gu tool taxu ta yamu da gëndeel néegu yaay maa la man kenn du ko wax ku ne xam nga kala man dang ko dul nangu bilay Malik ku ne xam nga kala man dudu dugu dugu góor ñamax ñamax ji tas ginaar ñaaxi mbaam ñaax ko def ñaax loola waral sëriñu gede ku sareeri bay doy doo tala xaaral dandu awalu mu naar awalu mu naar narati narati ba doola manu ko kuy ñaan du ko def. Xoolal aawa yaay aawa yaay aawa yaay yaay suñu aawa yaay suñu yaay. Way wii ku mu dawul yaramam bilay way wii ku mu dawul yaramam. Xoolal nii laa mel lii la am wanal ñu gis xoolal dina la wayal ba mu neex du mu ci góobe gar ko. Yaay dem ba yaay tay yaay barki dem ba di gannaaw ndax ma way ko ndax ma way ko Sëri Duudu yaay ja baax na baay ba baax na jom ja bari na fulla ja bari na taar ba bari na moo jéenam jom ji nga bëgg ma tudd ko fulla ji nga bëgg ma tudd ko taar bi nga bëgg ma tudd ko jom ji nga bëgg yaa leen man yaa leen man yaa leen man tey duñu benn te bàyyi yamuñu. Bilay aawa lu mu nar lu mu narati ba doola manu ko kuy ñaan du ko def moo aawo yaa ngi may xool yaa ngi may seen lii la baal la waxoon dafa tin yaa ngi may xool. Moo yéen ana ñu ko bëgg seen loxo ca kaw dégguma dara ay waxi kese daa yorul ngewel moo xanaa nga baal leen moo xanaa nga baal leen ndax soo leen baalee dañ koy defaat. Bilaay.
Ngir Yàlla doo ma ci ñamal. Bi nit mbaa buñ la mayee di nga sëy. Sa yaay fa nu ko tegoon jugu fa. Moo bu ñu la majee di nga sëy. Sëyal sa sëy bi le sëy du caaxaan. Jaamu Yàlla la. Boo ca amul kado bul yàkkamti sab kado. Awa xale awa xale awa xale awa seen fii. Xoolal moo xanaa ki muy siin du aawo. Xanaa ki muy jiin du aawo. Nga naan xoolal waa koñ. Waa koñ. Waa koñ bi kaay leen xool. Xale bi dafa jekk te osé te mën a sañse. Teg ci ku mu nopp sa jëkkër. Muy asaaloo moytu leen lii. Lay lay la la. Moo xanaa ma diir baajo. Xanaa ma diir baajo. Kii nag 40 000 francs la ko jaayee doo fay. Xale bu ndaw dafa 4000 de kii na. 40 000 francs la ko jaayee doo fay. Ay waay. Ah. Ah. Waaw waaw. Ba tax na waa koñ bi kaay leen xool. Dégguma daal. Ah. Bi ne séeri Duudu la.
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.